Tàmbale ko ca mairie Thiès Ouest. Foofa day yenn ca conseil municipaux ya mer nañu ba futtu, ndax lu toll ci ay weer ñi ngi xëccoo di bifante ak jaraaf bile di docteur Mamadou Djité. Ndax nag ñoom conseillers municipaux yooyu la ñuy ñaawlu daal mooy gestion bu xajam bu kilifa googu amee ca boobu bopp mairie. Ba tax na daal def nañu aw say tudde seen bopp Collectif de défense des intérêts de la commune de Thiès Ouest. Gile kuréel nag seenu xeex daal tàmbali nañ ko ci ay soble yu génnoon dem ca askan wa, ay kër ak yeneen i ponk yoo xam ne fësal nañ ko. Waaye itam par parloo bi am ca biir mairie ba, ñoom nag tax na ba lépp loo xam ne rek boobu mairie da koy sumb, ñoom dañ koy taxaw xajamal ko. Ndax nag wax nañu daal ni plainte bi nga xam ni moom la ñu déposé woon ca parquet ba, boobaak léegi nag mu def ay weer. Ginnaaw nag ba police pare seenu enquête, nee nañu daal bile plainte ba moytuwut sarax daal di xëddeen lay mujjee, ndax ñoom amagun ca genn firnde goo xam ne daal wéyale na ni bile plainte dinañu convoqué bile jaraaf di docteur Mamadou Djité. Moom secrétaire municipal parti, moom secrétaire communal parti PUR boobu di Parti de l'unité et de rassemblement di docteur Mamadou Djité day, ñoom ban ko plainte daal ña ngay xaar yoon def liggéeyam. Nee nañu daal ñu ngi ñaawlu lenteur yi nga xam ne plainte bi am na ko. Leneen itam ñu fësal ko tey ci samedi gi di ab session ordinaire boo xam ne daal convoqué nañu mboolem conseillers municipaux bu nekk ci boobu bànqaas. Ñoom day kuréel googu nee nañu boo sàgganul mbir moomu du fa amee, ndax dinañu ko xajamal ba lenn loo xam ne rek dañ ko cay doxal lu jëm ci fàttaliku ay jëflante ak programme bi di PACASEN ak yeneen ak yeneen. Nee nañu daal loolu lépp rek moom day bokk ci seenu xeex ba boobu ndaje du fa am, bu nu sukkandikoo ci Ousseynou Gueye ak Abdou Ba Ndiéguène ak ñenn ko àndal. Démb ci àjjuma ji ab l'accident am ca rond-point Mbour 1, foofa ca wetu pharmacie Serigne Saliou Thiam. Ab camion semi remorque bu ñaari apprenti nekkoon doon jàppante, moom day moo bàyyiku rek daa di wuti ab taxi laata nag muy yenu ak kër ba daa di xàppati yooyu bâtiment. Ñu ni nag jëyee moom yàqu-yàqu ya bari na loolu ca booba diwaan, waaye itam ab bakkan rotu fa. Bile accident nag ñaari woto daal, ay minicar ak marque Ford, bokk nañ daal ca la nga xam ni itam ñoom ñoo sooke loola ba camion ba daal di yenu kër ga, xeex ba nga xam ni apprenti yooye ña nga ko doon jàppante. Bu nu sukkandikoo ci Thiès Info, ñu ni daal accident bi daal li ko indi mooy ab jàppante jóge ci ay apprenti yoo xam ni apprenti chauffeur lañu. Kenn ku ci nekk nag amatut nag sagoom, jàppante ga taroon loolu, tàngante dënn ba naroon a indi musiba foofu ca Mbour 1, bokk ca commune Thiès Ouest. Brigade mobile douane bu Koumpentoum ci alxames ji ba 23h jotee daa dinay taxawal nag ab camion frigorifique lu toll ci 264 ci ay kilos yi xeetu drogue bi di cocaïne. Daa dinañ ko fay teg loxo. Buñ ko xayma toll na ci 20 milliards ak benn ci sunu koppar. Mbir mi nag ginnaaw ba nga xamee ni douane boobu am na ab contrôle routier bu ñu amaloon ci la camion frigorifique bi nga xam ni immatriculé plaque étrangère la amee, moom ma nga bàyyi ko ci réew yi nga xam ni moo wër sunu gaal, daal di yor bile dorog, ñu daal di koy dugal ci ay cassette, daal di koy def nag ci réservoir carburant bi. Lu toll ci 228 ci ay plaquette cocaïne fekk nañ ko ci bile faux réservoir boo xam ni daal buñ ko xaymaa moom itam dooleem toll na ci 264 ci wàllu sinébar jëm ci dorog boobu ñu duppee cocaïne. Bu nu sukkandikoo ba tey ci communiqué presse bi nga xam ni douane, rawatina bànqaas bi yor wàllum xibaar, fësal na ko, ñaari nit teg nañ leen ca loxo. Am na nag benn doomu bu bàyyikoo ci réew yi nga xam ni moo wër sunu gaal, rawatina nag réew yi Afrique du Nord yi. Loola lépp rek teg nañ leen loxo ba nga xamee ni tey jile ña ngay wéyalee enquête bi ba xam bi la drogue fan la jëmoon ci biir réew mi ak lu waral dugg gi. Examen entrée en sixième di am ci école diggu doomu yi ci réewum sunu gaal. Jëwriñ ji dénk wàllum jàngum daara yi Digg doomi Moustapha Mamba Guirassy fësal na démb ab communiqué addu jëm ci toxal examen certificat fin d'études élémentaires ak concours d'entrée en sixième session 2024. Bi le communiqué nag, ki ko signé di madame Khady Diop Mbodj, nekk secrétaire général bi le bànqaas. Ñoom day nee nañu daal examen yooyu fas yéene woon a am alxames 20 fan jàpp àjjuma 21 ci weeru juin, toxal nañ ko ba talaata 25 jàpp àllarba 26 ci weeru juin atum 2024. Jëruñ ji dénk wàllum justice daal dinay indi ay leeral jëm ci rapport des corps de contrôle yi nga xam ni Cour des comptes ak OFNAC amaloon nañ ko ci diirub 5 at yile, te jëwriñu sunu gaal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di cay joxe woon ndigal ngir nag ñu fësal ko ci conseil des ministres yi njëkkoon ci gouvernement bi nga xam ni tàmbali na ko. Yile nag rapport nee nañu daal des na ko dénk magistrat yi ñu daal di def seen liggéey ci ni ko yoon laaje. Moom Ousmane Diagne nekkoon magistrat, mi ngi yëkkati kàddu daal ni li am solo wala sax njariñul rapport mooy daal ñu càmbar ko, rawatina nag mu bàyyi ko ca Cour des comptes. Nee na daal li mu ci xalaat mooy daal ñu teg ca ay daan ca ña nga xam ni daal joxoñ nañ leen ay baaraam ni daal ñoom ñoo def jëf ji nga xam ni moom la rapport yi fësal. Moom garde des Sceaux, ministre de la Justice, ma nga doon yëkkati kàddu googu ginnaaw nag ci àjjuma ji ba mu amaloon ab entretien bu yaatu ak agence de presse bu Sunugal, ñu gën koo xam ci APS. Moom daal nee na daal poursuite yile dinañu ko daal di tàmbali, waaye ñu dénk ko ay magistrat yoo xam ni ñoom moom seen bopp, waaye itam ñu nekk magistrat yoo xam ni itam ñu am xam-xam lañu, ngir nag ñu wax ñu fan la ëllëgu ñi nga xam ne ñoom la ñu joxañ baraami tuuma ci yile rapport mujjee. Loolu nag askanu sunu gaal mi ngi koy xaar. Jëwriñ ji nga xam ni mooy njiitu réewum sunu gaal Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na nag ab tukkib nemmiku ginnaaw ba mu jaaree Cap Vert wuti na ca Guinée Conakry, daal di nañu koy dalal. Li sabab tukki bi mooy rataxalaat diggante sunu gaal ak réewu Afrique yi nga xam ni ñoo wër ci Afrique sawu jant, waaye fexe ba dooleel seen jàppalante ci wàllu coopération, waaye itam fexe ba ubbi seen nekkin ci réew tundu Afrique, rawatina nag dooleel seeni koom ak jël seeni xalaat daal di koy teg fi nga xam ni mooy yóbbu Afrique ca kanam, rawatina nag lu jëm ci wàllum exploitation pétrole yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci at mile, ngir nag gën a mën a dooleel ñaari réew yooyu ba kenn ku ci nekk rek bànqaas ba nga ca amee ñu boole ko waxtaane ko. Lu ni mel nag bokk na ci tukkib nemmiku Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca diwaanu Cap-Vert, ba mu fa bàyyi ko mu wuti ca diwaanu Conakry, ba tax sax général bi di Doumbouya Mamady daal dina koy dalal, ànd ko nag ak ñam ko war a ànde. Lii doyati na waar, mbokki internet yi. Fee bu yéeme leen leen indil benn soxna bu yéem ñépp. 3 weeri kaso nag lañ ko tëj sursis. Moom ab commerçante la. Lu toll ci 24 nit jël na seeni carte d'identité dem ci benn tontine leb fa ay koppar yu takkoo takku. Mi ngi wuyoo ci turu Agey. Moom bile commerçante nag aw fitam la am, ndax 20 carte d'identité ñeent yi mu indi yépp tàgguwut seeni boroom, daal di jot ay financement. Ba mu ko jotee itam gis nga luubal ga ca am, ba tax na àtte nañ ko démb ca tribunal flagrant délit bu Dakar. Lañu koy toppe mooy escroquerie, wàllum njublaŋ, abus de confiance, tas yaakaar ci lu toll ci 1 million, maanaam 1 852 000 ci suñu koppar. Loolu noonu lañ koy toppe moom soxna Sile. Te mu njubleen nag mi ngi wuyoo ci turu P Wade, di beneen moroomu soxnaam bu yoroon ab tontine doon ca joxe financement. Moom nag ba nu ko taxawalee daal, jàpp na ni moo def jëf jile, ba tax na 3 weer kaso yoo xam ni sursis lañu ko daal di daaj. Mbokk yi, ponk baa ngoogu ay ca ñu faram-fàcce ko. Jot ay financement bi les commerçante di wuyoo ci turu Agey, la mu def moroomu jigéenam bi di wuyoo ci turu P Wade rëy na, ndax ay financement yu takku la fa jël yoo xam ni danga ko war a rembourser mu ànd ak intérêt. Ngir nag mu dox digganteem Ak P Wade ba P Wade mën ko wóolu, moom A Gueye dafa njëkk def prêt bu 100 000 francs, daal di cay liggéey. Ba mu ci liggéeyee, mu daal di respecté contrat bi nga xam ne moom moo tënk wàllu remboursement xaalis bi yépp. Mu daal di mën a jëlaat nag boo xam ni day am intérêt 20 000 francs, 20 000 francs. Loole nag tax na ba ndaw si wóolu ko, mu daal di defaat ñaareelu prêt, dem liggéeyi. Waaye ñetteelu prêt bi nag ca la caaf la xëmee, ndax ñetteelu prêt bi da koo def, ñëw indi 20 carte d'identité ak ñeent yoo xam ne ay carte d'identité jàmbur la yu mu dem photocopie ji garde ko. Ndaw si gëm ko. Ndaw si nag jotuta xalaat ndax carte d'identité yi wóor na wala wóorut. La mu def mooy yëkkati xaalis daal di koy jox, ndax dani ko daal dafa am ab groupement te 24 yi nga xam ni moom laa lay indil, groupement la yoo xam ni kenn ku ci nekk rek bu jëlee dina fay, te waxtu wi nga xam ni yow moom ngay soxla sa xaalis, moom dina ci ñëw pour jox la ko. Ndaw si daal di koy gëm, yëkkati xaalis bu takku jox ko. Ban ko xaymaa toll na ci 1 852 000 ci sunu koppar. Ndaw si jël xaalis bi def ci saagam, daa di dem. Ba mu demee, ñu toog ab diir, waxtu wa ko P Wade joxoon pour mu ñëw def ay versement respecté tu ko. Waaw, respecté tu ko waxtu wa waroon a fay. Ndaw si nag commencé di douter ci ki nga xam ni moom la lëkkalool. Mu ni daal kii daal wax dëgg wor na ma, ndax li ma yaakaaroon ci moom ba yëkkati 1 852 000 yoo xam ne xaalis si jàmbur la jox ko ko, ba jàpp ni day liggéey, moom ndekete liggéey. Moom ndaw si def ay plaintam. Plainte boobay wër ba ñu teg ndaw si loxo. Ba ñu tegee A Gueye loxo, lañ koy toppee mooy escroquerie, njubleen, abus de confiance, tas yaakaar. Moom mise en cause boobu, ban ko taxawalee ci tribunal grande instance bu Dakar, lañu càmbar ci dossier am daal mooy dossier boo xam ni lépp njublaŋ la. Ndax nag question yi ko magistrat yi doon posé, dafa dem ba mujj gi daa nangu, ndax bu njëkk sax dafa weddi woon, waaye nangu na ni moom moo dem jël xaalis boobu ñu koy tuumaal. Waaye ngir nag mu lay ba nga xam ni at yi ñu ko war a tëj du bari, nee na ba mu jotee financement ba 14 ñoom jël nañu seen xaalis. Nee na ñooñu nag ñoom d'accord nañu ci financement bi nga xam ni demoon naa ko jëli, te itam ñoom ñoo ma jox seeni carte d'identité. Waaye ci biir ñooñu nga xam ne ñoo jëloon xaalis bi, am na ci ñoo xam ne mënuñoo rembourser bis bu set 4000 francs. Loolu nag moo indi nee na tardement yi ak jafe-jafe yi, ba tax na li lëbëj am. Waaye moom jugewul ci moom, ña mu doon jëflanteel 14 ñoo ca jubut, 10 ya ñoo jub ci li mu wax. Nee na ci kaw loolu itam amul benn engagement boo xam ni amoon na ko ci ña nga xam ni moom la joxoon, lu du jox leen ñu liggéey ñu delloo. Nee na joxe na 400 000 francs ci tribunal ngir ñu rembourser, ngir ñu dugalub xaalis, waaye li ci des nee na dina ko rembourser. Loolu daal la wax ngir défendre dossier am. 400 000 daal teg na ko ci table ji, waaye li des ci 1 852 000 bi dina ko rembourser. Partie civile bi nii ñu daal di koy invité di P Wade, di beneen soxna bi. Moom nee na ndaw si bi mu ñëwee 20,000 la fa njëkk a jël dem liggéey. Nee na boobu bis bu set mi ngi ko doon verser 4000 francs. Nee na mu gëm loo ma nag deuxième bi mu jëlaat versé waat ba mu mat. Nee na troisième bi ci la ma ñëw ni ma dama amee groupement. Groupement bi nag 24 nit ñoo ci adhéré, seeni carte d'identité ngi photocopier naa lépp. Nee na yor dossier bi. Nee na bi mu waxee bay wax itam, comme yàgg naa ñëw, ñëw na dem liggéey fay ba mu jeex, mu ñëwaat jël ñetteel bi, damay gëm, duma am ci moom dut. Nee na lii moo indi erreur bépp. Carte d'identité yi ma jox itam ma xalaat di ko vérifier ndax wóolu naa ko. Nee na loolu itam bokk na ci erreur bi ma dab. Moom soxna si P Wade mooy wax ci kanamu tribunal.
Nee na nag bi ma toogee ba nga xam ni waxtu yi nu waxtante waxante woon yépp ci wàllu remboursement dara amu ci. Nee na nag ci laa commencé di douter ci ndaw si, ma jàpp ni kii daal wax dëgg xaalis bi ma ko joxoon seeyal na ko, naax saay na ko. Nee na nii la mbir yi demee. Parquet nag ni nañu appliquer loi, ndax comme déglu nañu version ndaw si demoon jëli xaalis ak ki nga xam ni moom moo joxe xaalis, na loi def yoonam. Ci leen nag àggay ñu déclaré ko coupable, daal di koy tëj 3 weer yoo xam ni assorti de sursis lay doon. Ci peine boobu war naa mën a rembourser, maanaam peine la boo xam ni du tëdd kaso, waaye yoon da koy topp. Ci kaw yoon nag ni mu koy toppee ak koppar ya mu lépp yépp, day def le tout nag fay le reste. Ndax nag ci biir tribunal bi génn na 400 000 teg ci table ji, ni da koy dugal ci bor boobu. Léegi mu dese xaalis boo xam ni mooy mottali 1 million bi 852 mille. Loola nag mooy procès bi nga xam ni moo mujj ca tribunal flagrant délit bu Dakar, ca grande instance, ci ndaw si nga xam ni dem na jël ay nattu jàmbur. Mbokk yi, mu ne fee bu doy waar. Liñ fay jàngal rek mooy relation de confiance bi ko P Wade joxoon, ba tax na mu jox ko 100 000, mu ñëwaat mu joxaat ko ñetteelu jox bi nag ca la nag wëñ nga lëje. Wëñ gi lëj nag moo tax waa ji, ndaw si mënta fexe ba jot xaalisam, mu dem ci yoon ba nu jàpp ndaw si ba neen ko àttee. Xoolal mu cette relation de confiance foofu. Est-ce que ndaw si defuloon prétexte ni naa leb ñaari yoon, assuré ko, mu wóolu ma, ma triandé ko? Est-ce que loolu mënut am ci sujet bi? Parce que ni mu ko agencé dafa yéeme. Nga ñëw ñu jox la 100 000, nga liggéey première tranche, deuxième tranche nga liggéey versé waat, troisième tranche nga yokk sa loxo jël 1 million 852 mille, te xamuñu ñan nga ko jox. Non seulement ña nga jël seeni carte d'identité ban leen interpellé, yëguñu lu xew. Est-ce que du woon pexe njublang bu ndaw si teg ngir bëggoon réussir sooram def ko ci loolu? Beneen bi ci des, 1 million 852 mille, fan la ko def? Ndax da ko commercer en tant que commerçante wala da ko naax saaye? Waaye lu ci mën a xew rek, plan bi mu lal moom ba gagné confiance su ndaw si, loolu lal na njubleen. Boo xoolee profondément, lal na xeetu njubleen, parce que mënoo jël ab xaalis ñaari yoon nga respecté, ñetteelu yoon nga lëbëj affaire yi, wëlbatiku ni 14 ñoom ñoo respecté wu seeni engagement, 10 ya ñoo respecté seen engagement, te ñooña ba ngay jël seeni identité yëguñu ko. Kon dafa am luy louche ci démarche ndaw si. Beneen bi ci des, tontine yi, da ngay gis benn femme ñëw jël ay valeur u 1 million, mais gestion ba du baax. Parce que li tax gestion ba du baax mooy ñoom dañoo foog ni xaalis da nga koy jël rek noose ji ko. Xaalis pour liggéey la. Xaalis boo ci liggéeyee mu jur xaalis, waaye boo ko noose jee wala nga jënde ko or wala dàll wala Getzner, problème yi rek ngay mujj. Sa jëkkër di dem ci yoon, say mbokk dajale lu nu am, ñëw ci table ji ndax kersa teg fa 400 000. Loolu jigéen ju ne war nga koy sóor, parce que du réputation bu baax. Beneen bi ci des mooy tontine. Il faut que tey jëwriñ ji dénk wàllum solidarité, madame le ministre Maïmouna Dièye, il faut que ñu toog waxtaan, jëlaat ay réglementation ci tontine yi, parce que bari na coow Sénégal léegi. Tontine yi dem nañ ba kaso ak bokk ci tontine ak dem kaso mi ngi mel ni génne sa kër, dugg ci boutique bi, jënd li ngay jënd, duggaat. Il faut que état bi réglementé waat tontine yi, jëlaat ay mesures, surtout ministre bi ñu dénk wàllu économie solidaire, docteur Alioune Dione. Il faut que ñu amaat ay xalaat yoo xam ne dañ ciy gunge jigéen ñi dans le cadre microfinance ak économie solidaire. Bu ko defee, jigéen ñi bu ñu jëlee xaalis, xam yoon yi ñuy aw pour liggéey, xam itam bu remboursement jotee, pourquoi pas mënuñu koo encadrer ba teg ci ay sanctions. Ku dépassé délai de remboursement bi, ñu teg lay peine wala ñu amende la, parce que amende kees kooku sa moroomu jigéen ci koñ bi moo koy def. Waaye amende boo xam ne état da cay répercuté wu, di nga xam yow boo jëlee 1 million nangam ni nga koy gestionné ba delloowaat seeni borom te du am rëkk-rëkk. Bu ko defee kon tribunal ak xawi sutura duñ fa yegg. Mbokk yi, fii la ñuy yem. Ñuy wax rek di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ngeen di abonné, partager vidéo yi, waaye di ko aimé. Suñu xëyee man di ñëw di leen faram-fàccee seen rubrique fait divers. Ñu ngi leen di ñaanal week-endu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jàngeen jëf.